Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Lislaam soobu yoonu tarbiya, soobu yoon nangam, soobu yoon soobu moom lu yaatu la. Mais suluk mooy nit ko xam ne kii dangaa jóg gàdday addina ak bànneex yi jublu sa borom.
Dëddu àddina.
Waaw, jublu sa borom, nga xam léegi daal soobu nga sa yoonu borom. Waaw, loolu mooy suluk. Nga xam ne lépp lu xam ne addina la ak lu xam ne ay caaxaan la woytu nga ko. Léegi dangaa soobu sa yoonu borom pour xàgg sa borom, xam cër ci Yàlla. Dafa am cër ci Yàlla boo xam ne loolu koy may nit, parce que gëm naa Yàlla kese yam ca nag baax na naam di, waaye am na doo xam ne doo fa àgg mukk.
Tey kon Cheikh Moussa, bu ñu la déggee mooy li ñuy tuddee suluk ci mutasawifoon yi, mooy nit ku laxasaayu gàddaay àddina ak bànneex ya dem wuti boromam. Loolu mooy suluk, mooy soobu jëm ci sa borom. Ndax nit mënta am soobu jëm ci boromam te du gàddaay bànneex àddina yooyu yëpp?
Te du gàddaay bànneexu àddina yi. Ah, am na foo dee du fa àgg mukk ci àddina. Képp xam ne bànneexu àddina baxu la ko, xam na foo xam ne doo ci àgg ci Yàlla. Yàlla ku ca bëgg a dem bànneexu àddina danga ko moytu. Waaw.
Tey boo gisee ma laaj la luñ mel, dafa am ci ñi xam ne dañuy contester mutasawifoon yi, dañuy jàpp ne mutasawifoon yi dañuy wax ne pour nga yegg ci Yàlla da ngay laxasaayu dëddu àddina, doo lekk lu neex, doo tëdd fu sedd, laxasaayu dëddu àddina os la, di sol yére yoo xam ne yu doyadi la, ñu ne kooku mooy ki sóobu.
Déedéet, loolu
Bon, groupe bi leen di contesté wane ne l'islam diglewul loolu, l'islam dafa soxla jullit bu set, jullit bu moderne, ndax Alxuraan moo ne xusu zinatakum inda kulli masjidin.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ne léegi noo may taw feexale ñaar yooyu?
Dama koy digle, dama ne dëddu àddina du ñàkk a lekk, du ñàkk sol yére, du ñàkk sangu. Sangu leen ba set, lekk leen lu neex, sol leen yére yu baax, waaye lépp loo xam ne àddinaa tax ngeen di ko def baleen ko. Bu leen def lenn loo xam ne àddina rek ngeen ci jublu. Dëddu àddina mooy doo def lenn loo xam ne àddina nga cay jublu, Yàlla nga cay jublu.
Cheikh Moussa, loolu jafe na de.
Waaw, jafe na kay, jafe la def.
Maanaam lépp looy def
doo ci jublu àddina. Jublu ci àddina mooy nga jublu ci ñu wax ko mbaa yi mel noonu, nga xam ne daal doomu aadama ngay def seede yow ci li ngay def. Nit ku dëddu àddina mooy la muy def Yàlla lay def muy seede ba, su ko seedeel àddina. Sa jëf boo ko seedelee àddina kon àddina nga jublu, ndax àddina nga bëgg. Waaye jëf boo bëggee Yàlla, Yàlla nga koy seedeel. Jëf nag nit bu demee ba nga xam ne lépp lu mu def Yàlla la koy seedeel, bu nekkoon ca marché baag, bu weeroon ca dibitne ba, ñoo képp yem ci moom. Waaye bu fekkee lépp looy def àddina koy seedeel ak noo mën a mel, dëddu la àddina, ndax àddina ngay liggéeyal. Dëddu àddina ci xol la.
Ci xol la.
Waaw, waaye du ñàkk a lekk rek, du ñàkk a sol yére, du sol yére yu xotteeku, déedéet.
Maanaam war nga sol yére yu baax daal.
Sol lu baax, lekkal baax.
Lekk lu baax.
Waaw. Kuy liggéey nag, bu fekkee da ngay liggéey, kuy liggéey foog mu tilim, ndax taalibe liggéey ñu ko xamu ci àll ba. Kuy liggéey nag mënta lekk lu neex parce que amu ko, mënta sol yu rafet amu ko, daf ko amut. Yow xam nga ne taalibe rafle lañ ko xamee woon.
Waa démb.
Waaw, jeex na nag. Rafle boobu nag moo ko andil ko day mam tey. Kon ku raflewul démb doo ko du tey.
Tey Cheikh Moussa, am na ñuy contre sëriñ si ak mutasawifoon yi, dañ leen di teg tuuma ne da ngeen di jël doomi jàmbur yi andi leen ci seen kër yi, su ko defee tasxiir leen, am lu ngeen leen nàmpatal ñu toog dootuñ fa mën a jógee. Loolu ngeen di nàmpatal nit ñi lan la, bu fekkee am na?
Mu tasawuna nappaluñ kenn lenn. Li ma la yëg moom binduñ kenn leetar, waxuñ kenn. Ña leen fekk ñëpp dañoo dégg seen kàddu mu doy leen. Ndax damay wax toujours ne kiy woote ci Yàlla day làmboo ñett. Benn bi maanaam ñett koy déglu kon.
Ñett ñi mooy kan ak kan?
Kii sa wax lay déglu, kii sa melo lay xool, kii sa jikko lay seetlu. Ki nga xam ne moom wax ji lay déglu, waxtu mu déggee lu ko doy moom seetut dara.
Jëfee rek.
Jëfee. Waaye am na koo xam ne moom dégluwut sa wax ji, moom daf lay xool yow sa melo.
Noo nga ni nga mel rek la bëgg a mel.
Moom lay xool. Su gisee nga mel melo woo xam ne jët na ne melo yu jub la, taar la, baax na, mu fekk la ca.
Moom wax du ko jëriñ, loolu rek koo jëriñ. Am na ko xam ne dégluwut la, xoolul sa melo, waaye sa jikko ji lay xool ci biir. Su jaxasoo ba xam ne jikko ji xàkk saa mooy jikko ji ñu tànn rek, mu fekk la ca. Ñett ñii ñoo lay déglu. Waaw.
Tey Cheikh Moussa, kon mel na ni yéen nàmpatu leen kenn, tasxiiralu leen kenn.
Tasxiir daal mooy yar leen ci Yàlla. Yàlla nag dama wax ne mooy yar bi nga xam ne koo ca yar dana nangul nangu loo xam ne xàkk saa bu fekkoon du loola du ci àgg. Boo ko yaree sa doom mu nangul loo xam ne xàkk saa doom mënoon na ko sañ a nangul bàyyam. Koo ci yar, parce que lu tax mooy l'islam moo mën a yar nit.
Waaw, point boobu nga tudd sax moo jaaxal ñu bari. Dañuy gis nit koo xam ne léeg-léeg dafay dëddu kër baayam, tëddu kër ndeyam, dem ci kër goo xam ne nangu fa lu mu bañoon kër papaam. Loolu nga tudd léegi mooy moo tax ñu bari ndey ngeen tas
Waaye suñ ko defee rek ba mu noppi nag, loolee mu nangu foofee, bu delloo ci kër ndee maam nangu ko fa rek, kon lañ def ci moom tàbbiwut. Damay wax xale yi na leen képp ko xam ne dangaa bàyyi sa ndey bàyyi sa baay ñëw fii ba jógee fi delluwaat sa ndey ak sa baay, sa yar dolleekuwut, sa jaamu Yàlla dolleekuwut, kon liñ def ci yow yëgu la ko wala feeñaloo ko,
manqué na.
manqué na. Tolloo rek andi yàq bi nag. Ku defaru ku ne boo demee fa nga jógewoon war nañoo xam ne am na dolleeku ci yow lu ca new doon. Si yar ba war na dolleeku, teggin ja war na dolleeku, jaamu Yàlla gañ la xam war na dolleeku. Mooy tegte ne fa nga jógee jëlee nga fa dara. Waaye jëlee fa dara ba noppi dem yar ba manqué, teggin ja manqué, jaamu Yàlla gañ la xam nga sànni ko sax farta. Boo ne jëlee naa fa mbaax duñ ko mën a nangu. Mbaax moom boo ko dafa war a dolleeku rek. Sa yar ba war na dolleeku, teggin ja war na dolleeku, jaamu Yàlla gañ xamoon ca war na dolleeku. Mooy tegtal ne fa nga jógee jëlee nga fa dara.
Cheikh Moussa, mel na ni kon bu fekkee dégg nañ la, yéen nàmpatalu leen kenn ci wàllu tasxiir, da ngeen yor ay
Nampatal nañ kenn sax ci tasxiir, ndax nit ki boo ko yarul du defaru. Waaye lañ leen nàmpal mooy lislaam rek lañ def ak yarul lislaam. Waaye nag xamul leen loo xam ne dañ naan naanal lii saa wala bindal lii def nangam, déedéet.
wala lii ci ñam wi lañ ko def.
Wala lii ci ñam lañ ko, Yàlla ñu Yàlla musal ci loola. Waaw waaw, abadan.
Waaw, ñu bëri dañuy wax ne dañuy am luñ leen di jox ñu lekk, am luñ leen di jox ñu naan, su ko defee ñu dëddu seen waajur yi, dëddu seen papa yi.
Waaw, loolu lu siw na sax, ndax fañ newoon ci daaru, même daaru gañ newoon sax, kër Cheikh Moussa, buñ fa nekkaan di xiim ataaya wala café, am na ñoo xam ne bu ñëwee kenn mënut a tax ñu naan fa ataaya wala café abadan.
Siiw na ci dëkk réew mi, ñu bëri wax ko ne ah, parce que dañu jàpp ne buñ naanee dootuñ fi jógee.
Dañ jàpp ne la ñuy def ci kaas ba lañ ko def, danga naan di gis ñu naan sama kaas bi. Waaw, dañ jàpp ne la ñuy naan ci kaas lañ ko def, waaye déedéet de, la ñuy naan de mooy leeru Yàlla rek, te mooy ka oosuka tasxini biha sa busharatin wali xutta faydan ax jalal baxra wal fulka. Leer Yàlla kese lañ fay naanee. Waaye Cheikh Moussa danaan wax ne sama kaas yi de du kaas ñu naan ci gémmiñ, waaye kaas la yoo xam ne ci nopp lañ koy naanee, mu dem ci xel dem ci xol. Loolu Cheikh Moussa daan wax, sama kaas yi ci nopp lañ koy naanee, mu dem ci xel dem ci xol.
Cheikh Moussa moo daa wax loolu.
Moo daan wax loolu. Waaw.
Cheikh Moussa Touré, kon mel na ni buñ la déggee, tuuma alali gor la. Képp koo xam ne nit ku baax nga wala nga nekk ci yoon wu baax, dana yëkkati waaraam tuuma teg ko ci sa kaw. Moo xam firndewu na, moo xam firndewut. Su boobaa nag du yàqal kii def dara, ndax dafay xam ne ñu ko fi jiitu woon ci loolu lañ nekkoon. Cheikh Moussa, yow yéen en tant que sëriñ, surtout sëriñ yi mutasawwifoon yi, dañ leen di tuumaal ci ñu bëri ne mutasawwifoon yi nanguwuñ liggéey. Liñ fas yéen a dundee rek mooy dajale ay taalibe, récupérer ci ñoom ay addiya lekk. Ndax tuuma bu wér na?
Suba boobu wérul,
Ah, lu ko dàq?
ci liggéey lañ nekkoon. Amul ci benn sëriñ boo xam ne loolu sëriñ subaa ku mës a seexal yaa ngi toji àll, sañ ci dëkk di bay di dundee la ngay bay. Kon ñooñu buñ ne duñ la liggéey, kon lan mooy liggéey? Amul ci kenn ci sëriñ si koo xam ne liggéeyul, amul. Ñee nga ca commerce ba, ñee nga ca mbay ma, aywa.
Bon, luy xilaaf addiya yi ngi ne kon bu fekkee sëriñ saa ngi liggéey, ñii ngi bay, ñii ngi ci commerce bi, ñii ngi ci yéeg ci avion yi wàcc, maa azalika ñu am ay taalibe di leen laaj addiya, loolu tax gaa yi nangu ñoo liggéey, loolu nu mu demee?
Est-ce que addi ñoom ñoo ko laaj wala ñoo leen ko jox?
Dañu laaj.
Ah waaw, sëriñ si woowuñ kenn ku kay jox, kay jox ñu. Wante nit ku ne bu la féetee fi war koo féetee fële.
Loxoy Kajoor day rombulante.
Xam-xam képp ku la koy jox, xam ko bu xëy na xàkk saa yooyu tam nga jëfal ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne, maa ngi fàtte bayit bi sax, wàccal xawaa ijal la sina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamoo. Waxoon naa ca gannaaw ne liggéeyal Yàlla doo ko def mukk ci nit loolu ci nitam. Dafa am ko xam ne dafa toogal Yàlla ci kaw suuf. Ba Yàlla waxee ne doomu aadama mooy sama xalifa ci kaw suuf rek lañ xam ne kon xam na représentant. Kooku nag kon mooy buntu yoo moo tax damay wax ne nit dafa am ñetti bunt yoo xam ne jaarwaayam la. Benn bunt bu njëkk bi nga xam ne ñëpp a ciy jaar, bunt boobu le mooy ndey ak baay, mooy aadama, mooy suñu bunt ci jëmm, kenn du ci mucc, ñëpp a ciy jaar.
Boobu mooy bunt bu njëkk bi.
Mooy bunt bu njëkk bi.
Beneen bi.
Beneen bunt bi ci des mooy bunt bi ngay delloo ci sa borom ba yëg ko.
Bu dee amee wala.
Dee xàgg guñ ca.
Boobu mooy ban?
Xàgg ci Yàlla fii lañ ci war a àggee. Bu dee xamee kay taxamoo la Yàlla foo jëm? Ku dee taxamoo Yàlla keñ ngay xam Yàlla? Da ngay wut Yàlla bala ngay dee.
Kon Danay am ñu dee te duñu am Yàlla.
Ah, ku jaamuwut Yàlla ba xëy dee am na Yàlla. Waxal.
Ah déet, man koy may laaj moom la.
Ah waaw, bu fekkee tontu bu kay laa bëgg a tontu ma ci rek.
Man may laaj, man damay laaj ngay tontu may déglu, man dama bëgg a Waaw.
Waaw, loolu mooy tontu bi rek. Ku jaamuwut Yàlla ba xëy dee ci jaamu ñàkk a jaamu Yàlla, ndax kooku mën na am Yàlla? Yërmande Yàlla yaatu na. Loolu Yàlla moom jaam bu ko neex mu yërëm la.
Ñëpp xaj
Waaye li nit ki mën a wax moom mooy kon kooku dee na ci ñàkk Yàlla. Ku dee ci ñàkk Yàlla nag bu yomal xiyaamee ci ñàkk Yàlla day dekki. Kon faw buntab dellu ci Yàlla day am. Wa annibu ila rabbikum, bunt boobu mooy yonent bi alayhi salaatu salaam, mooy buntab dellu ci Yàlla. Buntub dee mooy bunt bu mujj, ñëpp a cay jaar. Waaye fa nga jëm la la fay jëriñ fii nga koy toppatoo, tool baa ngi fii. Dellu ci Yàlla balañ laa delloo ci Yàlla. Boo wax ne nit buñ ne jébbal nañ ko boromam, wax nañ dëgg de, waaye moom mu jébbal boppam Yàlla laata ñu koy jébbal Yàlla moo gënoon. Moo wax ne bu génnee àddina lépp luñ koy defal daa fekkoon moom mu doon ko def, su booba war nañ ko ko defal, mottali lu ko yéeneem. Daan na sang boppam ci ni ko ko lislaam waxee, daan na taxawal julli ni ko lislaam waxee.
tey Cheikh Moussa, foofu bëggoon naa fi benn teqantal.
Ayo bismillah.
Dellu ci Yàlla gi. Fa mel ni mutasawifoone yi bu ñu leen déggee, ñoom ñëpp dañoo jàpp ne nit ki dafa war a dellu ci Yàlla fii ci àddina laata muy dee.
Aywa.
Loolu boo liiralee mutasawifoone yi wala nga waxtaan ak ñoom, jàpp naa ne ñoom ñëpp loolu lañ d'accord. Bon, boo delloo ci alquran, yaa ayyatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbika radiya mardiya la wax.
Aywa.
Loolu la wax, mais tënkul fii ci àddina wala àlaaxira. Lu tax ngeen tënk ko yéen ci façon boobu?
Waaw, comme moom dafa wax te tënkul, xam lu yat laax la def.
Maanaam itlaax la def, yéen ngeen dikk tënk.
Bon, su boobaa nag kenn ku ne da ci am déggin. Ki tënk ak ki tënk ñoo yem. Yow sa déggin nga demee moo tax nga tënki, kii dégginam dem moo tax mu tënk. Doone nag ni ma déggee moom la. Kon it laax la def. Kenn ku ne da ngay dem ak sa dégg.
Maanaam Yàlla dafa boyal, munuñ woon bàyyil.
Dafa boyal. Yow nga déggee ne boyal gi daal mooy dellu ci Yàlla gannaaw buñ deexee la, mooy dellu ci Yàlla. Yow loolu nga déggee. Kii dégg ne dellu ci Yàlla ci bi ñuy dund la. Léegi nag dañuy seet nag ba xam nag dellu ci Yàlla gannaaw dee ak dellu ci Yàlla bi ngay dund lan moo ci gën a jekk. Parce que Yàlla ngi fi, kenn du ne Yàlla am newu fi. Nii mu nekkee addina moom Yàlla ni la nekkee àllaaxira, am déet. Boo wax ne wa huwa ma'akum aynama kuntum, maa ngi ànd yéen fu ngeen nekk. Ki ànd yow foo jëm dellu ci moom, nga ne bala may dellu ci moom damaa toog ba dee. Dee du yaa rey sa bopp, kon kay delloo dañ laa jël si. Xam nga reyul sa bopp, kooku Yàllaa la jël si yow. Dellu ci Yàlla ba ngay ànd ak sa xel ànd ak sago, nga ne ñukk àddina daw ne naa xuti Yàlla. Loolay dellu ci Yàlla, xuti Yàlla. Yàlla dañ koy jaamu ji, dañ koy xuti.
Tey Cheikh Moussa, kon buñ la déggee mel na ni mutasawifoone yi ay liggéeykat lañ, delloo nit ñi ci Yàlla laata ñuy delloo ñu leen cay delloo, maanaam daw ca ba ngay ami tànk, duñ koy tal nga ko war a toppatoo.
Aywa,
Am na baat bu ma dégg nga tudd léegi, bëggoon naa ci yegg ci waxtaan, tuddal nga ko sa bopp, muy maiyatullaahi. Yàllaa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën di jëm.
Aywa,
Boo demee ci ñuy contesté mutasawifoon yi, dañuy wax ne loolu shirk la, bokkaale ngeen di def foofu.
Det dañ bëgg weddi aaya bi wala?
Maanaam ni ngeen koy firee noonu maiyatullaahi boobu.
Deet, waaw, Deet, firee guñ ko ñun di.
Ah,
Firee guñ ko de. Dañ ne woo maakum ay maakum, firee guñ ko ñun, waxaguñ suñ firi ñun.
waaw,
Waaw, loolu waaw, d'accord d'accord aha
ñoom dañoo ñoom ñi contesté mutasawifoon dañoo jàpp ne jaam bi am na foo xam ne du fa ànd ak Yàlla, maanaam place yu sobe yi, place yu salte yi, su boobaa boo fay dem yow kenn ay ànd, mais Yàlla bokkul. Ñoom noonu lañ firee. Yéen nu ngeen firee nii?
Yàlla xamul fenn fu ñu koy dëkkal ak fu ñu ko du dëkkal, parce que lu tax yow balaa bu sobe ya ngay wax, sobe sa yow lay laal, ndax bi mu ne maa ngi yow sa biir sobe ngi ci, te nee na maa leen gën a jege seen xol yi, bu mu xol yi, te sobe ngi sa biir jëm yow, mais sobe su da du laal Yàlla.
Amul place.
Yàlla sobe da ko dul jege, dafa laab, dafa sell, sobe yow lay laal. Boo xam ne moom dugg ca duus ba itam yow la sobe say laal, waaye Yàlla boobu dara du ko taq, set na. Yàlla du lu xam ne ak sa luñ naan sobe da koy takk, dafay laab wala dafa loolu jomb na ci Yàlla. Yàlla niroowut ak nit, duñ ko misaal ci nit. Yàlla kenn la ci lépp. Waaw, ànd gi mu ànd ak doomu aadama du caageen fu nit ki dugg fu am sobe Yàlla génn, bu génne Yàlla toppaat ca loolu, kon du Yàlla.
Kon day tekki ne Yàlla day fàddu kon.
Kon du Yàlla, du Yàlla. Yàlla mënta manqué fen, Yàlla dafa mat bi kulli sifatin, Yàlla da caa mat bi kulli sifatin. Waaw, waaw, dafa mat ci bépp melo. Doomu aadama moo manqué, ki manqué nag moom la yooyu di laal, waaye Yàlla dafa mat moom.
Tey Cheikh Moussa, yéen comme sëriñ doon ay sufiyanke.
Waaye del wax taalibe nag moom.
Ah déet, sëriñ nga say Cheikh Moussa, sëriñ bu mag nga sax doo sëriñ.
Sëriñ Cheikh Moussa mooy sëriñ ba, ñun taalibe lañ.
Cheikh Moussa, yow dinañuy faral di wax yéen comme ay sëriñ doon ay sufiyanke, gannaaw boo ñu leeralee mahiyatullahi bi léegi, ñu bëri ci Sénégal yi dañu jàpp ne sëriñ si dañu démissionné ci seen responsabilité, maanaam defatuñ ay déclaration, digleetuñ, tereetuñ, bàyyeetuñ, kenn ku ne ngaa toog sa si ruq rek du dundee na nga bëgg a dundee, sa yoon nekku ci li ci des. Looy tontu foofu? Ndax yaa ngi ci biir ñooñu wala bokkoo ci ñooñu?
Bokkuma ci ñooñu.
Lu la ci génne?
Dama wax ne ñëpp war a wax, parce que lu tax mooy sëriñ bi lislaam a ko fal, la mu dundee lépp lislaam la. Kon lépp lu xam ne luy suufee lislaam la, bu ca déggee ñu wax ko mbaa ñu ko def, am na ci sañ-sañ wax ca ci lu mant doon nag. Waaw, moo tax maa ngi wax faral di wax ne bari na sëriñ soo xam ne léeg-léeg ma dégg sax ñu dem ci ñoom campagne leen, digal leen jigéen ñu jàng, digal leen jigéen ñu jàng, def nangam, def nangam, ñu yëkkati rajo di wax. Loolu man bokkuma ci ñuy def loolu te digloo ma ko te d'accord ma ci. Su may digal ñu jàngi, nañ naan jàngi leen Alxuraan, jàngi leen diina, dàqu mën a jàng tubaab. Waaye nasaraan wala ku xam ne njàngu nasaraan moo ko itteel ba mu ñëw jox ma rajo na ma diglal ñi ñu jàngi, ma ànd ak moom ca loola, te man Alxuraan maa gëm, moom lay dund, moom laa fi toogal. Kon su may digle, bala may digal kenn mu jàngi lenn, na jàngi Alxuraan ba noppi, jàngi diinaam ba noppi, lu mën a jàngi nag baax na. Waaw, lii mooy li war am.
Kon yow bokkoo ci sëriñ soosu.
Li may digle mooy jàngi Alxuraan, jàngi diina, suñ ca bàyyee ko nag mën a jàng lu ne nag. Waaw, ndax nit dafa war a xam. Waaw.
Tey Cheikh Moussa, léeg-léeg dañuy gis ay événement yu xew, ñu di ci déglu kàddu sëriñ, duñ ci dégg sëriñ. Mu mel ni sëriñ si ñu gën a bëri liñ leen di tuumaal mooy bala ngaa wax rek sa taalibe moo am problème, mais bu sa taalibe amul problème li xew sa yoon nekku ca. Masalan li ma bëgg a joxe, am nañ fi lu war a mat at fi ne am na fi ay imam yu génnoon di ñaxtu, mais sëriñ yu bëri waxuñ, am ci yoo xam ne sax dañoo dañ leen contrecarré.
Loo yow loo ciy wax en tant que cheikh?
Waaw, loolu de xaw ma ñoom lu ñu yëg ba di ñaxtu ak fu ñu ko teg, ndax nit moo xam boppam. Ndax lu tax mooy dafa bëri koo xam ne buy wax dafay mel ni lislaam lay waxal te waxlu lislaam. Kooku nag boo ko dimbalee ci la muy wax it ndimbal amul solo. Damay faral di wax ne ñu bari tey dañuy wooteel Yàlla ci sëriñ si laa wax de, dañuy wooteel Yàlla ba ñu leen ci Yàlla, ñu wane leneen lu dul Yàlla.
Loolu de baaxut.
Waaw, wooteel Yàlla ñu wuy la ci Yàlla ba ñëpp teew, nga wax leen sa bopp mbaa nga wax leen sa maam, waxoo leen ci Yàlla. Nit kay boo ko woowee ci Yàlla woon ko Yàlla. Waaye sama maama jaaroon fii wala sama baay jaaroon fii, Cheikh Moussa de mosa woon kenn lenn ku ko moom ku mosa woo wuyu si ko ci Yàlla yi dem ak yow, du tudd boppam tudd baayam. Yàlla mi tax mu woo la, Yàlla mi tax nga wuyu si ko, ci Yàlla yi dem ak yow. Boo fa bàyyi ko am la yóbbaale ci Yàlla. Am na ñu mu àndal ñoo xam ne xamuñ sax nu mu tudd, xamuñ fu ñu dëkk, xamuñ fu ñu jógee. Comme nopp yow naa demal, Yàlla ñu saxoon mat na. Cheikh Moussa nii la ñu dundee moom.
Tey mel na ni kon suñ la déggee sëriñ si daf ci am ñoo xam ne dañoo def déviation, dañu dévier, dañuy woon nit ñi ci turu l'islam, ñu wuy si leen, ñu feeñal leen seen bopp wala seen baay wala seen maam. Imaam yooyu it na nga la taxoon ñu ñaxtu leeru la, ndax léeg-léeg nit dafay tox di ñaxtu wala mu def nangam te fekk intérêt boppam la, mais daf koy col col ak l'islam.
Waaw, leeru ma ak sax.
Ah, loolu dara terewul ko. Tey bëggoon naa xam Cheikh Moussa Touré, sa turandoo bu mag Cheikh Moussa Cissé, relation bi ko takkale woon ak Serigne Touba nu mu toll woon?
Aywa, li ko booleeg Sëriñ Touba, way juram la. Way juram di papam di Mor Khoroja Cissé, mooy ki fekkoon Sëriñ Touba jébbalu ci moom. Ba mu ko jébbalee boppam it daf ko jël boole ko ku ñuy wax Sëriñ Amadou Fadiama Ñang, ko tarbiya. Ba mu ca noppee ànd ak moom ba Sëriñ Touba, mu ne ko noppi naa ci li mu santoon. Sëriñ Touba yëkkati kaamil Alxuraan jox ko, na ko boo demee toogal, danaa la boole ñu la liggéeyal.
Mu jox ko kan? Cheikh Moussa.
Sëñ Mor Khoroja. Sëñ Mor Khoroja moomu leen nag moo jur Cheikh Moussa. Kon moom baayam moo ko booleeg Sëñ Touba, du moo demoon Sëñ Touba de, waaye baayam moo joxoon boppam Sëñ Touba, liggéeyal ko ba Sëñ Touba gërëm ko, seexal ko. Moom moo ko jur moom. Mu nekk ci wetam it di ko liggéeyal comme na mu doon liggéeyal Sëñ Touba, mu itam jaayanteeg moom, jaay njureel, nekk taalibe. Dama waxoon ne lislaam bu la yaree da nga nangu nangu loo xam ne bañ nga xaraamut. Waaw, mu nekk taalibe, jaay jël njureel gi teg fële, la doom war a defal baay bu ko defee da cay yokk leneen loo xam ne sañ na ko ba gantal. Kon def boppam taalibe, du ko liggéeyal ba bàyyam xëy ko gërëm. Waaw, ngërmaan loolu mu gërëm ko saa xëy ko wàccee, jaarlu ko dem ak sa diggante mook Sëñ Tuubaa, yoon na ko Sëñ Tuubaa ay yoon yoo xam ne da koy yónni sëñ bi.
Kon Cheikh Moussa gisante naa Sëñ Touba.
Gisante naa Sëñ Tuubaa. Waaw, gisante moom ay yoon sax. Waaw, loolu moo ko ci boole.
Tey Cheikh Moussa, kon buñ la déggee mooy sa turandoo bi muy sëriñ bu mag bi Cheikh Moussa, relation bi ko takkale ak Serigne Touba ci baayam la gongee ko.
Aywa.
Demoon na it ba mujj gi mu nekk ndawam diggante mook ak sëriñ bi, mu di ko ci yónni muy dem di ñëw.
Sëñ Tuubaa dëgg la.
Tey ñu del siyaat ba tey ci beneen jotaay, beneen question mooy Cheikh Moussa, gannaaw boo ñu leeralale yi leer yépp, ndax tasawuf bi ñuy waxtaanee tey ci niñ koy dundee ci Sénégal ak niñ koy dundee ci këri sëriñ si tey en tant que sëriñ, en tant que mutasawif, ndax mooy jëmmi tasawuf bi ñuy wax ci tasawuf ci l'islam dëgg dëgg dëgg?
Aywa, niñ ko dundee ci kër sëriñ si yëpp de.
Yëpp, waaw, yëpp mutasawifoo nañ tout.
Aywa, mais ñun niñ koy dundee mu ne loola mooy lislaam. Waaw, ni ko Sëñ Tuubaa yaree ak ni ñu ko jàngalee, mu ne loola mooy lislaam. Waaw, ndax defuñ lenn loo xam ne dàqwante ak lislaam. Waaw, ci seen jëf ak seen wax ak seen xaqiida ci xol. Waaw, te Moussa da daan wax ne ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, waaye la ma joxe mooy baatub laa ilaaha illallah. Waaw, kon xamuñ lu ñu yokk ci diine ji, xamuñ lu ñu wàññi ci diine ji.
Loolu la Cheikh Moussa daa wax.
Waaw, yar nit ki jubbanti ko nag mën na am ak defar ko.
Tey Cheikh Moussa, école yi sufiyanke yi dafa bëri. Te départ bi buñ déggee da nga wax woon ne tasawuf cosaan bi ci seen awraad yi mooy istixfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Ñu gis école sufiyanke yi bëri lool. Ndax mën nañ xam bëri école yooyu te mu mel ni ñett yi rek moo leen tax a jóg. Lu waral bëri googu, wuute la wala dafay teg lu muy tegtale?
Tasawuf de moom lenn la, wuute nag mën na am, ndax jullit yaa ngi nii tey wut nañ ci lu bari. Te taru lislaam leen rek
Mais ñett yi nga tudd nii, ñett yi nga tudd nii, ndax war nañ cee mën a wuute? Laa ilaha illallah, istixfaar, salaatu ala nabi.
mën nañ ci wute ci tëggin salaatu ala nabi, ndax salaatu nabi dafa bari ay tëggin, kon tëggin mën na wute. Mën nañ ci wute ci nuñ koy jëfandikoo, waaye baat bi moom duñ ci wute. Laa ilaha illa amul luñ cee soppi. Waaw, astaghfirullah duñ cee soppi. Waaw, kon loolu cosaan loo xam ne ñëpp mën nañ cee tënku, waaye nag mun na yaatu nag, def ko ci waxtu wi, defee ko nii ak defee ko nii, mën na ci wute. Waaw, ñun yoon wi ñu jaare wax naa la ko, ñun ci yoon woo rek lañ jaare, mooy laa ilaha illa rek lañ jaare, salaatu ala nabi. Waaw,
Maanaam suñ la déggee mooy bëri école sufiyanke yi te li ñuy war a li ñuy bokk ñoom ñëpp di lenn muy laa ilaha illallah, astaghfirullah, salaatu ala nabi. Mën nañ wuute ci tëggin yi, mais mënuñu wuute ci jëmmi jëf ji.
déedéet, fañ leen jëmee benn rek lañ jëmee, foo ci mën a nekk. Sëñ Tuubaa dafa ne kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaawun intima ilal jilaani aw intima li ahmadi tijaani aw li siwaa min al axtaabi is kullum xatan ala sawaabi. Lu ñu wute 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 ci uslub yeeg yi mel noonu yëpp, terol ñoom ñëpp fañ la jëmee mooy Yàlla rek, amul kenn ku jëmee feneen fu dul ci Yàlla. Kon nag dëppoo bi, waaw, yoon wu ñu lay teg yëpp ci Yàlla la jëmee.
Maanaam li ñuy sikkar yëpp ci Yàlla la jëmee nit ñi.
Ahlu tasawuf yoon wañ lay teg ak nuñ la ca tegee ci Yàlla rek lañ bëgg a dem ak yow. Waxuma nag ku ca dugg te bokk la ca, waaw mën na am nag ku ca dugg te bokk la ca mën na am, waaye ñoom ci Yàlla lañ doon jëmee jaam ñoom. Waaw, bi nag mën naa yaatu, mën naa yaatu, mën naa yaatu ba am ñu ca dugg te bokkuñ ca nag.
Am lu ci rax.
Waaw, loolu mën na am, loolu ci lu ne la am. Waaw, waaye ña sosoon ñoom lañ bëggoon ci jaam ñi mooy xàgg ci Yàlla rek te wéetal seen borom, loolu lañ nekkoon, loolu lañ digle it nag.
Waaw, fa am fu ne
Waaw, mën na yaatu na ba ku ne dugg ca nag. Waaw, su boobaa nag
tey Cheikh Moussa, yaatu googu ba dara ku leen dugg ca tax na ñu bari di wane ne buñ toppee ñu ne ñi fi indi woon démb li ñu tuddee sufiyanke mi, ñetti mbir moo leen yitteeloon. Mooy allahu akbar, àlluwa ji, àll ba dem jàngi, julli, liggéey, jàng. Ñu ne buñ dikkee ba xëcc ko ba yegg ci jamono bi ñu toll tey, dafa mel mbir mi dafa renversé wu. Jàng mi amatut, liggéey bi amatut, julli yi sañu wax ne amul, waaye daal ñu nañ daal mbir mi renversé wu na. Ndax tuuma boobu ñëw na ci place am?
waaw mën nañ ko wax, ndax lu bari soppeeku na. Ndax la ko soppi mooy wax naa ko ci gannaaw sëriñ bi, su fekkee jàngale wut xam ne wut, kon lu doone sëriñ. Ndax lu tax mooy ba ngay dem sëriñ tarixa bi, ponk yi ñu waxoon ca gannaaw yëpp dafa dajee ci yow. Kon loola bu fekkee teg nga ko demaat ci beneen sëriñ ne mooy sama sëriñ, gëm ko ci gëmin boo xam ne kala jàngaloon sax gëmewulu ko noona. Bon, te moom mënoo wane lenn loo xam ne lii moo ko dolli ci li ma xamoon. Damay faral di wax ne boo demee sëriñ jaayanteeg moom, danga kon tàllal loxo ne ko aslamtu nafsi, jébbal naa sama bopp. Bon, mu nangu la loola, ngay jog di dem mun la boo demee góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Boobu sëriñ lu mu la dolli, wala boog ne ko luy jaamu Yàlla. Su fekkee daf na jaamu Yàlla mooy julli waxtu juróom, xoor weeru koor, joxe asaka, aj maak ak yu demee noonu. Bu fekkee loolu kese ca la yem ak yow, kon xamagul la sëriñ, kon dellu ci sëñ daara.
Ah, warta yem ak yow foofu.
Ah, lu mu la dolli? Ki la ne jullil ak ki la jàngal Faatiha ak saar, ku cëpp dolli ci yow?
Suñuy jaar jaar daal ba ñu nekkee ndaw Bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.